Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, gis ngeen ko, mi ngi noonu, xadara bi nga xamante ni moom la Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin tabaarakallahu joxoon ndigal ki nga xamante mooy Serigne Fata Sarr, mu ko daan def fii ci stade Amadou Barry. Mbokk yi, gis ngeen ko, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Tabaarakallahu, ba mu fi jugee ba tey xadara bi dafa gën a yokk, ndax mbir mi mbiru Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif la. Mbokk yi, gis ngeen ko, mi ngi noonu, commencé gu ñu ngi door a julli tisbaar, waaye nit ñi ñëw nañu toog. Tabaarakallahu, seen pas-pas ci Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, seen pas-pas ci Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, tabaarakallahu, moo tax ñoom ñëpp ñu ñëw toog fii ci naaj bi te yëguñu ko. Te li waral yëguñu ko mooy pas-pas bi Serigne Abdoul Aziz Al Amin waxoon ni bis bi bisu mbooleem taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif la. Looloo waral taalibe Cheikh yëpp lekkunu, ndekkiwunu, añuñu, naanu sax ndox, bàyyi seen lépp, tabaarakallahu, ñëw fii nga xamante ne mooy stade bi. Boo génnee ba ci biti stade bi ba ca wàll fépp dafa fees dell, taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif yi ñëpp fees ko. Mbokk yi, loolu nag day tegtal ci ni li Serigne Abdoul Aziz Al Amin waxoon ni mbir mi tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu leen koy expliquer, mu ngi noonu, soxna si, mbir maa ngi noonu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, gis ngeen ko, mu ngi noonu, mbalaan mi noonu lañ ko lalee, mu ngi noonu, gis nga ko ba fële, mbalaan mi dañ ko lal. Tabarakallahu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, loolu mooy avant premier bi, loolu la ñu commencé woon, ngeen baal ñu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, loolu mooy bis bi, loolu mooy avant premier bi nga xamante ni moom la ñu commencé. Tabarakallahu, gis nga ko, soxna Umu Kalsom Mbay mu ngi noonu, ànd ak waa daayira Ni'mat yëpp, ñëw fi nga xamante ni tabarakallahu mooy fii ci xadara maamam bi, ci xadara Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif bi. Mu ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, gis ngeen ko, taalibe yëpp ñëw nañ, taalibe yëpp bàyyi nañ lépp lu ñuy def, ñëw fii nga xamante ni fii la Serigne Abdoul Aziz Al Amin joxe woon ndigal. Képp kuy taalibe Cheikh ak foo mën nekk ci àddina, bu bis bi jotee nga bàyyi li ngay def ñëw. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Soxna Umu Kalsom Mbay ñëw na, mi ngi noonu, ànd ak waa daayira Ni'mat yëpp, teewal képp kuy jigéen ku nekk Tiwaawan. Tabarakallahu, mbokk yi, gis ngeen ko, mi ngi noonu. Loolu mooy commencement bi ñuy doog a commencé. Tabarakallahu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, premier baa ngi noonu, moom laa leen di jox ngeen commencé ko, incha Allahu rabbi. Ci kanam tuuti ñu def en direct man ak yéen fii ci stade Amadou Barry, ci li nga xamante ne mooy xadru tubaabu Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif.